Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Walanabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min alamwali wal anfusi walthamarati wa bashiri alsabirin alladina isa asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Asalaamaaleykum yéen bokki Sénégal, ñoo ngi leen di jottali kàddu yi sëriñ bii di sëriñ Mourtada Mbacke moom Cheikhul Khadim. Mu wax ne xeexoo bii nga xam ne moo xew ci Sénégal di xeexoo bu tiis dal ci kaw Sénégal gépp, di loolu lii amoon ci bato Joola boobu, nee na yëg na ko. Waaye nag sunu borom lépp loo xam ne moo ko def, moom moo lu mu seet ba defal ko boppam, moo xam la tax mu def ko. Kon nag jullit yi ñu delloo seen bopp ci Yàlla, ci topp ndigal Yàlla yi lu ñu mën, di moytandi ko ay tereem, te fàttaliku Yàlla ci tudd Yàlla ak jéggalu Yàlla ci noonu loolu. Kon nag nee na nu delloo sunu borom lépp te jéggalu Yàlla te gën a farlu ci ay ndigalam, moytandi ko ay tereem. Nee na loolu bu nu ko defee te sax ci, Yàlla mën naa dogal mu wutal leen loo xam ne moo gën loola ci nun. Nee na loolu mooy mbir mi. Mi ngi koy jaal ñi nga xam ne ñoo faatule, ñi nga xam ne ñoo faatu it joxe nañ ay ndigal ñu jàngal leen ay kaamili kaamili kaamil. Booba tey ñu ngi koy jàng yéeli leen yool yi. Ñi nga xam ne ñoo faatule mi ngi leen koy jaal, di ko jaalil ki nekk ci bopp réew mi, président de la République Maître Abdoulaye Wade, moom mi nga xam ne moo nekk ci bopp réew mi, mi ngi ko koy jaal ci turu boppam ak ci turu sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Saliou, ak ci turu yoonu murid yëpp, ak ci turu jullit yëpp. Nee na noonu rek la demee, loo tax mu yëkkati kàddoom di jottali ay njaal, di xam ne ñaan yi moom ba li fi amee rek la joxe ndigal ñu tàmbali joxe ñaan yi. Ña nga xam ne ñoo jiitu ji moom ña ngay jot seeni ñaan. Amaana kàddu yi mu war a yëkkati ko jëmale ko ci jullit ñi nag, loolu mooy door a am tey, waaye ñaan yi booba tey mi ngi jox ay ndigal ñuy def ay kaamil. Kon nag wax jëpp mooy rek ñu delloo suñu borom suñu bopp.
Ñu seetluwaat seen bopp daal, farlu ci li nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Di ko jégg, di ko laaj. Wuutu leen lu gën ci ñoom.
Nee nu xoolaat suñu bopp bu baax te seetantalaat suñu bopp itam nag, te góorgóorlu bu baax ci ndigali suñu borom yi. Nee na te di ko ñaan, di ko ñaan bu baax a baax Yàlla mi nga xam ne mooy maye, mu mën noo may wuutal la nu lu gën loolu munu xañ. Te bañ a naagu yërmande Yàlla. Waaw, loolu rek moo doon kàddu yi mu doon wax, di ko wax ci turu boppam ak ci turu Serigne Saliou ak ci turu yoonu murid yëpp ak ci turu jullit yëpp. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.